Noo ngi sant Yàlla di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dolli ko xewal ak mucc, moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba dinay tukki. Mbokk yi, lu toll ci ay bis a ngi nii nuy waxtaane lenn ndénkaan ci dénkaan yi nekk ci alquranul karim, te mooy fi Yàlla di digale di digleenu jaamu ko moom rek, bañ ko bokkaaleeg lenn, tey rafetal jëme ci way jur yi, tey rafetal jëme ci bokk yi ak jirim yi ak ñi ñàkk. Ndénkaan loolu lañuy mottali tey. Li koy mottali nag dafa jëm ci dénkaane ñuy rafetal jëme ci dëkkandoo, jëme ci itam doxandeem, jëme ci it ñi ñu yilif. Rafetal jëme ci dëkkandoo moom waxtaane nañ ko ay yoon yoon, moo tax dañuy yam rek ci tudd yenn xadiis yi ci yonente bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci fi muy waxee ne Jibril kat dama daan dénk dëkkandoo, di ma ko dénk, di ma ko dénk, ba ma ne xam naa ne bis dana ñëw mu ne ma dëkkandoo day donn, ndax rek àq ju mag ji mu am. Lu mel ne fi muy waxee ne moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ku gëm Yàlla gëm bis bu mujj ba nay rafetal jëme ci dëkkandoom. Dañ ciy dégg ne kon rafetal jëme ci dëkkandoo day wone ak gëm Yàlla, di wone gëm bis bu mujj ba. Ak fi muy waxee nag ne te muy lu doy waar, dafa mas a toog ba si àgg rek mu giiñ ñetti yoon, giiñ naa ne gëmut, giiñ naa ne gëmut, giiñ naa ne gëmut. Ñu ne ko kan la? Mu ne ki nga xam ne ay dëkkandoom fu ñu toll di séentu lor yu jóge ci moom, seen xel du dal ci lor yu jóge ci moom. Loolu lépp kon day wone dëkkandoo ne lu ñu war a rafetal la, te rafetal gi mooy di def lu baax di ko jëme, waaye di moytu itam lépp loo xam ne lor la. Li ñuy wax doxandeem nag mooy koo xam ne dafa nekk ci tukki, ndax nit mën naa am bu nekkee fa mu dëkk am na fa lum mën a taxawoo boppam, waaye bu nekkee ci tukki nag donte am na fa mu dëkk sax lu mu fa bàyyi, tukki bi mën naa tax mu tumuranke. Moo tax Yàlla digle ñuy taxawu ki ne ci tukki. Ci alquran béréb yu baree bari digle na ko fa ni mu ko diglee fii. Àgg na sax ci jox ko ab cër ci asaka. Asaka sax ab doxandeem am na ci cër, donte sax ku am la fa mu dëkk, waaye ginnaaw mi ngi ci tukki, loolu tax na mu amul cër ci asaka. Ñi ñu yilif nag jamono yooya ñu daan wax jaam lañu woon, njaam nag amatul, waaye am manees na ko jëmee ci ñi nga xam ne ba tey dañoo nekk ay xeeti surga, ay surga. Lim daan digle ci jaam mën nañ koo jëmee tey ci ay surga. Surga yi yonente bi dafa digle ñu rafetal jëme ci ñoom. Mu wax ne ñii ngeen yilif kat na ngeen xam ne seeni bokk lañ, Yàlla rek moo dogal ngeen yilif leen, ñu nekk ci seeni waaw, waaye seeni bokk lañ. Ku ci am mbokk nag mu nekk ci ronam, na koy jox mu lekk ci li muy lekk moom, na bokk ak moom lañuy lekk, na koy solal te la muy sol moom, te bu leen leen teg lu ñu àttanul. Li ngeen leen defloo na doon luñ mën, na doon lu ñu àttan. Bu ngeen leen santee lu ñu àttanul, na ngeen leen ca jàppale. Léeg-léeg xëy na du ñàkk loo xam ne dañ ko war a def te surga bi rek mënu ko, nanga ko ci jàppale, waaye bu ko bàyyee moom rek mu di ca tegoo coono. Loolu lépp day wane ne kon danoo digle ñi ñu yilif ak ñi doon ay surga ñi nekk ci sunu ron nu rafetal jëme ci ñoom, bañ leen a teg lu mënut, bañ leen a ber, waaye bokk ak ñoom li ñuy def lépp, lu ñuy lekk ñu di ko bokk, lu ñuy toog ñu di ko bokk, buñ leen santeelu diis ñu jàppale leen ci. Donc ñaan Yàlla mu dimbaleenu ba nu mën a jëfe dénkaanam yii, di ko ñaan mu defal ñu àddina ak àllaaxira, musal nu ci sawara, sàmmal nu sunu ngëm, ubbil nu yoonu njub yi, soob nu ci njub, mottali sunuy mébét, may nu fanu gudd ak wér ak mujj gu rafet. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ayyuha al-ikhwatu al-mu'minun, bada'na mundu asabi' الحديث عن وصية من وصايا القرآن الكريم التي تبين للناس ما ينبغي أن يكون عليه تعاملهم مع ربهم ومع نظرائهم من الخلق. والوصية التي بدأنا الحديث عنها هي قوله تعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. وقد تحدثنا عن توحيد الله تعالى وبر الوالدين وعن الإحسان إلى ذوي القربى واليتامى والمساكين. ونود أن نتحدث اليوم عن بقية الوصية التي تتعلق بالإحسان إلى الجار وابن السبيل والأرقاء. أما الإحسان إلى الجار فقد تحدثنا عنه من قبل، ويكفي هنا أن نذكر ببعض الأحاديث التي وردت بشأنه، مثل قوله صلى الله عليه وآله وسلم: ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه، وقوله: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، وقوله: والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن. قيل: ومن يا رسول الله؟ قال: الذي لا يأمن جاره بوائقه. Noo ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dolli ko xewal ak mucc, moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba dina tukki. Mbokk yi, lu toll ci ay bis a ngi nii nuy waxtaane lenn ndénkaan ci dénkaan yi nekk ci alquranul karim, te mooy fi Yàlla di digale di digleenu jaamu ko moom rek, bañ ko bokkaaleeg lenn, tey rafetal jëme ci wayjur yi, tey rafetal jëme ci bokk yi ak jirim yi ak ñi ñàkk. Ndénkaan loolu la ñuy mottali tey. Li koy mottali nag dafa jëm ci dénkaane ñuy rafetal jëme ci dëkkandoo, jëme ci itam doxandeem, jëme ci it ñi ñu yilif. Rafetal jëme ci dëkkandoo moom waxtaane nañ ko ay yoon yoon, moo tax dañuy yam rek ci tudd yenn xadiis yi ci yonente bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci fi muy waxee ne Jibril kat dama daan dénk dëkkandoo, di ma ko dénk, di ma ko dénk, ba ma ne xam naa ne bis dana ñëw mu ne ma dëkkandoo day donn.
Ndax rek àq ju mag ji mu am. Lu mel ne fi muy waxee ne moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ku gëm Yàlla gëm bis bu mujj ba nay rafetal jëme ci dëkkandoom. Dañ ciy dégg ne kon rafetal jëme ci dëkkandoo day wone ak gëm Yàlla, di wone gëm bis bu mujj ba. Ak fi muy waxee nag ne te muy lu doy waar, dafa mas a toog ba si yàgg rek mu giiñ ñetti yoon: giiñ naa ne gëmut, giiñ naa ne gëmut, giiñ naa ne gëmut. Ñu ne ko kan la? Mu ne ki nga xam ne ay dëkkandoom fu ñu toll di séentu lor yu jóge ci moom, seen xel du dal ci lor yu jóge ci moom. Loolu lépp kon day wone dëkkandoo ne lu ñu war a rafetal la, te rafetal gi mooy di def lu baax di ko jëme, waaye di moytu itam lépp loo xam ne lor la. Li ñuy wax doxandéem nag mooy koo xam ne dafa nekk ci tukki, ndax nit mën naa am bu nekkee fa mu dëkk am na fa lum mën a taxawoo boppam, waaye bu nekkee ci tukki nag, donte am na fa mu dëkk sax lu mu fa bàyyi, tukki bi mën naa tax mu tumuranke. Moo tax Yàlla digle ñuy taxawu ki ne ci tukki. Ci Alquran béréb yu baree bari digle na ko fa ni mu ko diglee fii. Àgg na sax ci jox ko ab cër ci asaka. Asaka sax ab doxandeem am na ci cër, donte sax ku am la fa mu dëkk, waaye ginnaaw mi ngi ci tukki, loolu tax na mu amub cër ci asaka. Ñi ñu yilif nag jamono yooya ñu daan wax jaam lañu woon. Njaam nag amatul, waaye am manees na ko jëmee ci ñi nga xam ne ba tey dañoo nekk ay xeeti surga, ay surga. Lim daan digle ci jaam mën nañ koo jëmee tey ci ay surga. Surga yi yonente bi dafa digle ñu rafetal jëme ci ñoom. Mu wax ne ñii ngeen yilif kat, na ngeen xam ne seeni bokk lañ, Yàlla rek moo dogal ngeen yilif leen, ñu nekk ci seeni waaw, waaye seeni bokk lañ. Ku ci am mbokk nag mu nekk ci ronam, na koy jox mu lekk ci li muy lekk moom, na bokk ak moom lañuy lekk, na koy solal ca la muy sol moom, te bu leen leen teg lu ñu àttanul. Li ngeen leen defloo na doon luñ man, na doon lu ñu àttan. Bu ngeen leen santee lu ñu àttanul, na ngeen leen ca jàppale. Léeg-léeg xëy na du ñàkk loo xam ne dañ ko war a def te surga bi rek mënu ko, nanga ko ci jàppale, waaye bu ko bàyyee moom rek mu di ca tegoo coono. Loolu lépp day wane ne kon danoo digle ñi ñu yilif ak ñi doon ay surga, ñi nekk ci sunu ron, nu rafetal jëme ci ñoom, bañ leen a teg lu mënut, bañ leen a ber, waaye bokk ak ñoom li ñuy def lépp. Lu ñuy lekk ñu di ko bokk, fu ñuy toog ñu di ko bokk, buñ leen santeelu diis ñu jàppale leen ci. Noo ngi ñaan Yàlla mu dimbale nu ba nu mën a jëfe dénkaanam yii, di ko ñaan mu defal ñu àddina ak àllaaxira, musal nu ci sawara, sàmmal nu sunu ngëm, ubbil nu yoonu njub yi, soob nu ci njub, mottali sunuy mébét, may nu fanu gudd ak wér ak mujj gu rafet.